Maam de moo ne dëkkandoo kañ jàmm ca gën.
Jàmm ji ni ko maam rabbe woon mooy daa fexe woon ba bu nit amee doom, ñaari doom, kii góor kii jigéen, doomi ku góor ki dañ naan leen yéen ay sang ngeen ci doomi ku jigéen ki, doomi ku jigéen ki ñu leen yéen ay jaam ngeen ci doomi ku góor ki. Ñu naan jaam ak sangam. Lu tax? Parce que li tax ñu ne kii sang la, baayam bu ñuy séddale miraas ñaari cër lay am, yaayu ñii bu ñuy séddale miraas benn cër lay am. Ñu bëgg kii di mosal ci doomi ñii. Noonu nag mag ñi dañ ko yemale wutoon ci diggante doomu nijaay ak doomu bàjjan, dañ ko jëloon yóbbu ko ci sant yi. Noo sant? Mu ne Ndaw. Bis boobu ci moom laay yendu.
Ñoo bokk deret fii Sénégal, Joola, Séeréer, Haalpulaar, malgré tout ça ñoo bokk maam, du caaxaan. Ci jàmm lañ ñu yar, ñu mag ci. Fii ñu nekk nag, diine yi ñëw entre-temps, diine yi ñëw, diine war a sakkanal li ñu doon dund boobu diine bi ñëwul. Déggoo ku fi feebar ñu dem ci toolam mbeer ko ko benn bés, waaw.
Mag ñi daanañ fexe ba loolu l'enfant noir bu Camara Laye di junj, dañu fexe woon ba mag ñi kër gu ne dañuy bokk añ, bokk reer, bokk ndékki. Bu Tabaski jotee, kër yëpp daje ci kër ki mag, ñu bokk fa añ, def waxtaan, naan la ñuy naan, daal di tasaaroo.
Lii mooy Sénégal, du séeréer Sénégal. Boo demee ca Joola, Casamance, lii ngay fekk famille, kenn du ko foyee, la famille est sacrée. Boo rusee famille, village bi rek ñooy rus, waaw.
Donc loolu la maam rabboon nag ba tarixa yeeg, diine yeeg, néeg yeeg, kër yeeg yëpp daal di bokk loolu nag doon ko sàmm.
Bu ma doon dox ba dégg nit di xas Mohamed, man dina ma rey, parce que dana ko wax ne waxoo dëgg, Mohamed Yàlla ko yónni te du caaxaan. Mu ci sa yoon, ah kay suma yoon la, parce que le premier imam de Palmarin a épousé ma grande sœur. Kon maa ngi ci biir. Man mi jëkk a nekk l'abbé Palmarin, ma grande sœur a épousé le premier imam, ma di ko tiitaroo, parce que xam naa ne Alxuraan ci la. Comme xam naa ne du man rek maa fi am diine. Bu ma waxee ci diine chrétienne, souvent ma ba tolli Alxuraan.
Loolu la maam doon def démb. Tey nag mi ngi yàqu si, ndax sëti maam yi ñoo dul topp la maam doon wax. Li woon nag mi ngi fi, ñu ko def na woon fi nekkut. Yàlla nay seen émission bii, ndax maam nee na dina tax sët sët xam moom mooy kan.